Balaa ngay juddu am ndey ak baay. Xam nga lu war, xam nga lu waral lool de. Ba maam Aadama pare pare bu kenn mënu la nettali, suñ borom laal ndigam laal bu kenn mënul wax ndax amul cër, waaye dañ koy gëm. Dafa am yu ñuy gëm te duñu xam nan la. Ñëpp juddoo nun ñi ñëpp foofu la ñuy wax alamu sorra. Ñëpp mel ni sànq lañ war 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 war. Mu posé ñu question, ñu tontu, mu am su mu santaane ñu def ko. Alastu bi rabbikum? Ñu ne bale. Mu ne wanante leen. Su ngeen wanantee jurante, bu ngeen jurantee bokkante, bu ngeen bokkantee xamante, bu ngeen xamante bëggante, bu ngeen bëggante dimbalante, bu ngeen dimbalante yërëmante, bu ngeen yërëmante ma yërëm leen tabbi àjjana. Lii rek kat waral yaay, pap, nijaay, bàjjen, tante, référère, kenn ki dañ ko waxee ci tubaab tonton, cousin, yooyu yu tas yooyu pour rek ñu nekkat benn. Ne na bu àllaaxira rek la leen yomb na ma lool. Bu leen defee ne individuel lay def. Su ngeen defee ne damay bëgg a jaaxle mbaa ma sonn, damay wax maamaat yi ñu won na maam yi, maam yi won na maam yi, maam yi won na baay yi, baay yi won na yaay yi, yaay yi won na doom yi, doom yi won nante ba mu des Aadama ak Awa ñoom ñaar. Ma santa Aadama mu won na Awa, muy une seule personne, ma defanteeg moom, defanteeg ñépp mu pare. Inna laa sariixul hisaab.